Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ak ñoo koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek dérive médiatique yi. Kii di Alioune Badara Dione nag daat nay jël dogal rek wan ginnaaw télévision Futurs Médias ba jëmmi jamono. Ginnaaw nag moom kat yi nga xamante ne rek jot na ko yëkkati, moo dina daal pare na pour boycotter rek bërëbu tasukaay xabaar bi. Moom Alioune Badara Dione mi nga xamante ne rek commissaire scientifique la, dañu daal di koy dénk lépp luy économie sociale ak solidaire ci boobule bopp parti di Pastef, daat nay jël dogal nag boycotté seen télévision Futurs Médias di télévision seen télévision Futurs Médias di TFM. Moom nag daat nay dénoncé rek ne nañ daal dañ fay daal di rek ñàkk kersa ak ñàkk respecté ñenn ñi nga xamante ne rek ay membre permanent lañ ci seen émission yi nga xamante ne rek ñaareel daal dañ fay saaga ak ŋàññe élimaanu jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko ak honorable député Amadou Ba. Ci ab message boo xamante ne daal na koy fësal, moom ministre sénégalais de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire daat nay déclaré que ne nag dootul bokkatu ci benn programme télévision Futurs Médias tant que nag ñoom ñooñu daal di wuñu yëkkati seen kaddu rek daal di jéggalu. Mu nekk annonce boo xamante ne rek daal dina koy def nag ci parti Pastef bi nga xamante ne rek jot na fësal nag ab communiqué di daan lekk anam bi nga xamante ne rek moom la ñu yëkkatee ay kaddu yu nekkul dëgg, ba noppi nag daal di sos ci yenn ci ay plateau télévisé yi. Niki dimanche nag parti Pastef daal di ne publier ab communiqué boo xamante ne rek suñu nattangooy Sénégal ñoom ñoo ko daal di fësalaat, di woote nag ci kuréel gi ñu duppee Conseil national de régulation de l'audiovisuel di CNRA ak Conseil pour l'observation des règles éthiques et de la déontologie dans les médias, ñu daal di àddu nag ci yëf yi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek parti bi dafa daal di gis ne rek yenn comportement yi nag wuute na lool ak valeur yi nga xamante ne rek moom la réew bi di Sénégal di incarné ci wàllum cohésion sociale. Daat nay def nag boobule annonce que ne nag yëf yi nag intention bi nga xamante ne rek moom lañ ca waroon a am mooy recourir moyens légaux yi. Bu ko defee rek jëf yi mun a saafarawu, du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ant bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar.